Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax. Ñëwaat na noog yéen ci sunu histoire bi nga xam ne moo doxoon ci diggante ñaari xale yi ak seen yaay ak milliardaire bi. Voilà, mu nekk histoire bu triste rek. Saa su nekk rek dañuy indi rek épisode ngir yeggale ko. Dee leen abonné, dee leen partagé vidéo bi ngir muy viral. Bu ko defee rek, wax dëgg Yàlla, ñu ànd ak yéen saa su nekk rek ci histoire yi, ndax loolu moo nuy dooleel. Waaw, ba tey gis ngeen milliardaire bi ak xale bi rek. Ba léegi ñu ngi ci ay discussion yoo xam ne waa ba tey ñu ngi wax di jokkalante, kenn ku nekk yaa ngi wax. Waaw, nekk loo xam ne nii wax dëgg Yàlla jaaxal na mbooloo mi, jaaxal na garde yi, jaaxal ne voilà ñi nga xam ne ni ñoom la àndal. Ndax xale baa ngi nii, gis nga bi ko papam jëlee, mu jàkkaarloog moom di jooy, am ñeewante ci xale bi ndax bëgg gi mu bëgg xale bi. Loolu nekk loo xam ne daal doy na waar lool, ndax mbooloo mi fi mu toll nii li leen yem mooy milliardaire boo xam ne nii dëkk bi mu nekk wala tund bi mu nekk moo fi ab alal. Voilà, ñu dox ba ci yàgg mu gis benn xale bu boot doomam. Voilà, mu jaral ko taxaw di wax ak xale bi, jël doom ji ñuy discuter. Voilà, xale bi tamit chaque su saa su nekk muy wane bu baax a baax a baax a baax ak cofelam ci xale bi, bëgg gim ko bëgg. Loolu yëpp nekk loo xam ne nii dafa mat di bàyyi xel saa su nekk, jamono bu nekk rek, ndax moom ba muy for xale bi, moom da koo foroon nii rek ngir Yàlla rek, te Yàlla rek tax. Naam, amuñu woon, seen doole bariwul woon, waaye daal gis na xale bi ci mbalit mi muy jooy, mu ne di ko fa bàyyi. Moo tax gis nga papa mi ngi noonu téye ko, wax ak xale bi ni ko nag def nga lu baax, gërëm naa la, sant naa la, ndax ki ma gën a bëgg sama àdduna yaayam bàyyil ma ko fi, yow nga for ko. Mooy jàppal ne maanaam yow ci sa jëm bopp lépp loo bëgg si sa àdduna rek wax ma ko. Voilà, mu ne ko nag da ngay ñëw ñu dem kër ga. Mu ne ko du ma mën a dem nag moom di bàyyi sama yaay. Voilà, nga xam ni gis nga ko chaque jour saa su nekk rek doom ci yaayam, doom ci ay waajuram, ndax gis nga ko loolu yëpp lan la bëgg yaay moo ko indil lii yëpp. Ndax gis nga paa bi bi mu jëlee doom ji dani ko da ngay ñëw ñu dem nag ca sama kër. Mu ne ko du ma mën a ànd ak yow. Mu ne ko da ngay dugg ci oto yi ma yóbbu la sama kër, ndax du ma la fi ba. Mu ne ko waa dëgg la, bëgg naa dem, mën na maa dem, waaye damaa bàyyi sama yaay ci kër gi mu tëdd, lekkut naanut te mënul dem fenn ndax problème mu tànk la am. Waaw. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko kan waa baax na, dañuy ànd kan nga wan ma sa yaay. Gis ngeen oto yaa ngi noonu, oto yu rafet lool. Ñu def gàngoor, defaat convoi, wutiwaat fële na la ca kër yaayam. Waaw, nga xam ni lañ naan àdduna moom loo muñ rek mu jeex. Xale bi fi mu jaar, waaye papaam gisu ko. Gis nga yaayam fi mu jaar, moom ak yaayam rek ñoo doon dund dund gu metti, dund gu tar. Waaye ci biir dund gu tar googu noonu Yàlla ndege préparé na ko. Waaye nag bu leen fàtte ne ñi defoon pexe ma génne woon doomi milliardaire ba ci kër ga, jël ko ba sànni ji woon ko, ba tey yëg nañ ne maanaam kan xale ba feeñ na, waaye dañuy continuer di def seeni pexe. Moo tax àdduna chaque jour saa su nekk boo doonee milliardaire wala millionnaire nga jàpp ni kenn bañu la, booba millions yi nga yor a tax ak milliards yi, mais ku nu bañul ci àdduna bi amul. Loo bari bari xaalis rek am na ñu nekk ci wet gi salu, am luñ la iñaane. Kii xam na ne milliardaire la, mënuñ ci moom dara, waaye doomam la ñuy fexee faagaagal ngir doom ji bañ fee màggee, ndax benn doom boobu ma am ba ñoom mbokki milliardaire bi mën a doon alal ji. Am na ñoo xam alal lim leen jaral. Waaye gis nga ko mu joxar bi ko daal ni ko xam naa ne danañ ànd ci sa yaay. Voilà, bu ko defee rek nga wat nu ko ñu xool, ñu nuyoonteeg moom, saafonteeg moom, ndax Danga maa indi li gën a sori ci man, li ma gën a bëgg ci sama àdduna. Maanaam ki ma bëgg gën a bëgg sama àdduna mooy sama doom ji. Garde yi nag ñu ngi noonu commencé njëkkante wër, wala oto yi kërëb kërëb, wala rëjëx rëjëx, yaa ma gën a xam. Xam nga garde rek moom luñ ko sant rek loolu lay def. Voilà, nga gis ni maanaam dañoo man seeni boor. Voilà, gardien rek, xam nga moom boo nekkee milliardaire wala millionnaire moom am na fooy toll. Voilà, gars yi dañ naan la non sama waa ji yow xam nga, wala xaritu gars yi nga non. Xam nga bi nga amee alal moom dafa am jamono yoo xam faaw rek garde du mën a ñàkk ci yow. Voilà, ndax nit ñi bari na ñoo xam dañoo soxor, dañoo ñaan, yaa ma gën a xam. Waaw, gis nga xale baa ngi noonu taxaw rek di wax ak paa bi. Voilà, paa bi ne ko nag seen coono nag day jeex, waaye nag faaw ma gis sa yaay. Voilà, nga xam ni kon xale bii bu fekkoon tey jii farul woon doom ji dana am problème, ndax coonoy àdduna rek, ndax xale bu toll ci jàng, xale bu ndaw doon jàng tamit avenir am yàqu, ndax yaay mi nga xam ni moo ko doon dundal, ndax moom gisul papam. Waaw, gardien yaa ngi doon wër ko, waaye xale bi fit bi mu am nag moom beneen affaire la. Oto yu rafet yaa ngi noonu wër ko. Waaw, paa baa ngi noonu bëgg rek mu ànd ak moom ñu dem fële na le ca yaayam. Liñ doon wax rek ba tey, àdduna chaque jour bind bu tooy la. Yàlla li mu namm ci ab jaamam kenn mënu ci dara. Xam nga jaam bu ñàkk lool ba ñànki ba maanaam ñàkk yaakaar ci àdduna. Voilà, gis nga ko, nga xam ne maanaam yow si sa jëm bopp, say yow yaay ji wala papa ji, da nga sonn lool ci sa doom, coono bu nekk nga daj ko, waaye ndeke sa doom moom moo lay dimbali, moo lay génne ci coono boobu noonu. Te du yàgg dara mu am fu mu jaarale ay mbiram, ndax Yàlla ay mbiram fi mu koy jaarale day gaaw lool. Gis nga fi mu jaarale ay seen mbir, gis nga fi mu jaarale seeni mbir. Voilà, yaay ji, voilà, pont ba ka jam mënu ko woon a ñàkk a bañ a jam. Voilà, mu jam ko mu toog, doom ji volonté wu, ndax foofu day xool ba xam doom ji nan lay réagir. Gis nga ko, voilà, patron bi ñëw na, milliardaire bi ñëw na, mi ngi waxtaan ak moom naan ko sa doom ji moo foroon sama doom ji ma gën a bëgg sama àdduna. Moom nag bi ma ko laajee dani ma dafa am yaay, yaay ji nag dafa am problème mu tànk. Ma gis ni voilà loolu dëgg na, moo tax ma ne ko nañu ànd ñu dem ci sa yaay, moo tax ma ñëw fii pour seet la, xool la ba xam noo def. Mu ne ko tànk bi depuis kañ la? Mu ne ko bi ñu nekkee ci jeune bi di liggéey, bi ñu nekkee ci sën yi di jël di for ferrailleur. Voilà, nga xam ni mi ngi noonu. Mu ne ko nag jeex na, yow dinaa la jàppale, jàppale sa doom, dinaa la yóbbu, danaa leen jël yóbbu leen ci sama kër, yóbbu leen ci hôpital yi gën a baax ngeen faju. Moo tax hôpital yu baax lu ko waay jënde rek jar na ko, médecin yu baax lu ko waay jënde jar na ko, ndax feebar faju mooy développement, mooy lépp, mooy àdduna. Moo tax mu tiit ne ah, mu ne ko waaw, kii sama doom la, sa doom moo ko far ca seen sën boobee ngeen di buujoo di fa far ay weñ aki lii nga xam ne ni moo di ay bitel. Waaw, bi ma ko gisee nag wax dëgg Yàlla ma xool ko xam ne kii sama doom la, ci laa ko laaj. Mu ne ma am na yaayam jum nekkal muy yow mii, dañ fay dem, ndax dama ne ko damay ànd ak yow dem ci sama kër, waaye dane du ma fa bàyyi sama yaay, ndax sama yaay dama ko bàyyi ak métti du méttee métti ci tànkam. Ma ne ko nag kon dañ fay ànd ñëw, bu ko defee rek ma mën koo jël yóbbu leen, bu ko defee moom mooy yóbbu ko mu faju, te incha Allah rabbi kàtt na suñ borom tànkam bi dina wér ba mu delluwaat ci ab doxam bi mu daan dox, ndax yaay yi tëdd lu yàgg mosul jóg. Nga gis noonu ndeysaan mu jooy am ñeewantal ci yaay ji, wax dëgg Yàlla li ko metti, mu xool ni lii yëpp rek àdduna la, te lii yëpp àdduna rek lay yem. Moo tax mag ñi naan Yàlla na Yàlla yamale say coono, Yàlla na ko Yàlla yamale ci àdduna. Gis ni maanaam nit ki bu bàyyeekoo fii dem barsàq, nit ñi dañ koy ñaanal naan ko Yàlla na Yàlla yamale say coono fii ci àdduna. Coono doy na war, li naan coono àdduna ak coono àllaaxira, Yàlla nañu ko Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Waa nga gis ni maanaam dëkk bi yëngu na, wala nga gis ni maanaam àdduna bi wala dëkk bi foo tourné rek ñi ngi wax coowul xale bi réeroon, wala doomi milliardaire ba feeñ na, benn xale bu ndaw a ko feeñal ñu koy wax Aram. Wala journaliste yi di ko waxtaane, ñu nekk ci seen plateau yi.
Voilà, jël Aram ak doom ja taf ci seen, yaa ma gën a xam, comme léegi li xew ci àdduna bi rek. Voilà, journaliste yi dañuy yàkkamte rek information am ban ci coow. Voilà, teg ko ci plateau yi, ñu ciy waxtaan, ñii di ko tiitere. Voilà, ñii di ci bind, ñii di taf ay affiche am, ñii di ci wax. Voilà, comme li nga xam ne foofu la àdduna bi toll rek, ndax ku nekk xam ne àdduna bi moom fi mu toll nii ñu ngi toll ci coow. Voilà, réew mu la dàq coow moom moo lay gën a fës moom. Te ci seeni journaliste la ñuy jaaree seeni coow. Voilà, seen image su réew ak lépp rek, ndax foofu la àdduna bi toll léegi, ci coow la àdduna bi toll léegi. Ngeen baal ma. Waaw, nga gis ni ñu ngi waxtaane Aram ci plateau yi, ci télévision yi, ci rajo yi, ci réseaux sociaux yi, mboolem rek. Voilà, loo xam ne nit ñi ñu ngi ci mën a am accès pour jot ci information bi, comme ni ngeen ko xamee. Voilà, ci jamono bii nii mboolem rek loolu noonu ñëpp a ngi ci wax. Voilà, ah, xale bii de tekki na, comme ni ngeen ko xamee rek, xale bu far doomi milliardaire kooku de tekki na, bàyyi ba feeñ na. Te xale bi dañ ko déclaré woon fépp rek, waaye kenn mënu koo gis. Waaye nag gis nga ko, nogaye ngi noonu, gaa yi ngay coow, gaa yaa ngay wax, ñu nga teg ay plateau chaque jour, saa su nekk daal weeru Yàlla lu lëm ci moom la ñuy wax. Voilà, gis nga gàlle baa ngi noonu, gàlle milliardaire bi. Waaw, nga xam ni jël na yaayam, jël doom ji ak doomam, maanaam jël na ñaari doomam, ndax Nogay mi faroon doomam ji ak yaay ji la àndal, yóbbu leen fële na la ci hôpital yi pour ñu faju. Ba pare tamit daat leen di garder ci këram. Voilà, kan jëlee na leen ca kër sàkket gaag kirtindi gaag yooyu noonu, indi leen ci réewu taax, dugal leen ci kër gu yanj, ci palais yi nga xam ne jàppoon nañ ni mën nañoo dund ba faatu duñ dugg ci kër gu mel nii. Loolu day am. Waaye nga gis ni voilà, milliardaire baa ngi noonu dajale, voilà, njabootam, dajale ñi nga xam ne dañ koy liggéeyal ci benn salle. Voilà, di leen xamal, di leen yëgal ni leen doomam feeñ na, ki mu gënoon a bëgg feeñ na. Léegi nag ki ko feeñal ku ñuy wax Nogay di xale, ma jël leen moo ko yaayam indi leen fii pour jàppale leen, pour toppatoo leen, ndax seeni coono jeex na. Ndax yaakaar naa ne xam ngeen ma, maa ëpp xaalis ci tund wi, ëpp xaalis ci réew mi. Mu nekk cérémonie boo xam ne nii dafay dajale gaay yëpp. Milliardaire moom, millionnaire moom, lu mu bëgg rek day daal di am moom. Xaalis bee tax gardien yeeg, voilà, moromi patron yeeg, moromi chef d'entreprise yeeg, voilà, DG yeeg, ñëpp rek mu dajale leen salle bu mag ngir feddali kóllëreem, ngir contentement. Voilà, nga xam ne gis nga ko doomam jooju nga xam da koo bëggoon lool. Moo tax patron boo gis am na lu mu gën a bëgg, wala am na doomam ju mu gën a bëgg. Voilà, doomam joojee noonu nag buñ ko xañee moom da koy jaral ñàkk sax xaalisam bépp pour jot ca doom jooju noonu. Gis nga ko, voilà, Arama ngoog, voilà, Nogay ngi noonu, xale bi. Waaw, xale bii de moo doon buuju maan ba, xale bii de moo doon jàppale yaayam. Léegi nag xale bi ku ko gis léegi da ngay xam ne mi ngi sensé, mi ngi soppeeku cay alal, cay xaalis. Xaalis daal moo la mën a fekk nga froissé lool, nit ñi di la daw, kenn du la bëgg, kenn du la jege. Wala xaalis ñëw rek, wala nga soppeeku soppeeku bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw cay alal. Ña ngi koy tàcc ndax comme li ma la wax rek, milliardaire bi moom kontaan na ndax bi mu gisee doomam xam am àdduna ak li ci biir te amoo doom, amoo soxna, moom dafa xaw a metti. Mais boo amee alal am benn doom sax ak cant Yàlla la. Voilà, ndax loolu dafa neex, day tax alal ji da nga mën a, voilà, dund nooyi bu baax a baax a baax, ndax am nga doom booy mën a xool. Voilà, bu fekkee amoon nga jabar te amoo doom, nga am alal, daanaka alal ji du doon daara ci yow, du neex. Waaye nag bu fekkee da nga am alal am benn doom, sant Yàlla, sant sant sant. Voilà, nga gis ni kon cérémonie yi muy def rek, gis nga Aram rek ak bànneex beeg mbégte mi feeñ ci kanam gi, changé na, gis nga léttam yi. Voilà, Aram mañ xamoon ak Aram mi xam nga wuute na. Aram mañ xamoon ca buuju, Aram mañ xamoon ci witi ji ay biteel, Aram mi nga xam ne dañ ko xamoon ci jàppale yaayam. Moo tax chaque jour saa su nekk rek day dellu ci ak waajur. Gis nga lépp loo gis ci àdduna rek, luy am rek, mbir mi da nga koy delloowaat ca waajur wa, moo xam bu jigéen bi la, moo xam bu góor ba, wala muy ñaar ñëpp. Moo tax chaque jour gis nga ko. Léegi nag yaay jaa ngi nii, xam nga yaayam ji ak yaayam ja woon wuute na, sañse na, wala takk ca xam bu rafet, def ay lettam, toog ci baa nit ñi wër ko. Parce que milliardaire, voilà, bu fekkee dafa nekkoon ci ay coono, am lu ko metti, voilà, metti tam woowu ak coono boobee noonee du xaalis de.
Waaye lim gënoon a bëgg moo ko réer, mënul fexe ba xam fu mu nekk. Voilà, loola feeñ, mu gis ko ci ay nit, ñooña dañuy tekki force, da leen di jàppale. Voilà, moo tax gis nga ko àdduna ko naan maanaam nit mënulu ma dara, man kii mënulu ma dara, kii du dara, nit ay dara sax. Voilà, nit ku nekk rek am na fooy mën a am, maanaam Yàlla mooy jël ay mbiram di ko jaarale ci ay nit. Yàlla du wàcc de, waaw, day jël ay mbiram di ko jaarale ci nit. Moo tax kenn ku nekk am na ka lay dimbali. Loolu sax amul ma dem te ñëw. Kenn ku nekk am na fi sa mbir di jaaree. Waaye man maay demal sama bopp ba non, loolu mënta ne. Yàlla faaw mu am fu muy jaarale say mbir. Voilà, moo xam yow commerçant nga, ci benn commerçant ngay dem mu lay lebal bagage ngay dóor waar. Voilà, moo xam lu mu mën a doon, ci entreprise ngay dem. Voilà, moo xam da nga maanaam daal say mbir moom faaw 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 nga am ci ñoo jaar. Léegi nag mi ngi noonu, ñu daal leen di dalal ci hôpital bi gën a seer. Voilà, faj bu gaaw moo tax xaalis daal. Voilà, loo koy tëkkaleen rek gaa yi ko wax, mais nag am na lu ko gën a kawe ah. Waaye en tout cas daal baax na lool ci àdduna bii ñu nekk, ndax àdduna bii ñu nekk loo ci bëgg a faj-faj ko. Voilà, dina tax nit ñi dinañ la bëgg, dina tax nit ñi duñ la daw, dina tax nit ñi duñ la xeeb, dana tax lu ñu def yëgal la ko. Waaye boo ko amul moom loolu yëpp doo ci am dara. Kon daal Yàlla nañu ko Yàlla may. Mi ngi noonu, gis nga ko, mbégte mi am dafa ndeysaan kontaan di reetaan, ndax ci kër milliardaire bi lañ nekk. Voilà, comme mi ngi faju, yóbbu nañ ko hôpital yi gën a baax. Kon yaakaar naa ne tànk bi dina doxaat, ndax médecin yi loolu lañ wax. Comme médecin yi moom fay nañ leen xaalis bi weex tall, faaw force day jóg, ndax dañ ciy taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Moo tax hôpital yu baax lu ko waay jëndee jar na ko. Moo tax dañu taxaw ci ay hôpital yu baax. Wala fexe ba maanaam population bi buñ feebaree faju, faju yomb leen. Te buñ demee ci hôpital yi mu nekk hôpital yu propre, hôpital yu rafet, hôpital yoo xam ne niñ lay dalale rek wér nga. Voilà, niñ lay tatagalee rek maanaam daanaka mën naa ni wér nga. Waaye hôpital yoo xam boo fa demee sa waaye lal yu kenn xamut, mboor yaa ngay jaar fee, ngeen baal ma de. Voilà, yooyu yëpp dañ cee war di taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax nit ku feebar faju moom loolu dara gënu koo féete kaw, te loolu développement bu kawe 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 la. Voilà, nga gis ni ndeysaan Nogay mi ngi ci wetam di xool yaayam, mi ngi ci hôpital bi, moom lay surveiller. Mu gis ni yaay ji ndeysaan mi ngi commencé, voilà, féex. Voilà, mi ngi gisaat yaram wi di commencé nay, di commencé, voilà, ñëwaat. Nga xam ne gis nga Yàlla fenn fu nekk dina fa jaarale ay mbiram. Gis nga xale bi tey jii bu fekkoon daa nekk xale yu dëjër la yooyu noonu, xale yooyu nga xam ne faale wun seen yaay, faale wun kenn, nga xam ne seen yaay bu nekkee ci ay problème duñ ko faale. Voilà, kon yaakaar naa ne lii yëpp tey jii du am. Waaye li mu takk ndiggam ni yaay ji toogal, ndax yaay ji mënut a dem di dem ci sën ba di fa wute ay biteel ak i xotti biteel yu kenn am, dem di ko jaay, di indil yaayam, di ko toggal, di ko jox muy lekk. Loolu moo ko indil xéewal gii tey jii ñu nar a dugg, ndax dañuy dugg ci xéewal. Ndax xam nga tey jii doomu milliardaire baa ngi noonu, ñu for ko, milliardaire bi jël na leen ñoom ñëpp indi leen ci këram, yaay ji yóbbu na ko ci hôpital bi, ma ngay faju. Voilà, léegi xale baa ngi nii, milliardaire bi nee na ko yow moom sam njàng da nga ciy dellu. Voilà, da ngay jàng ba keroog ngay doon mag, nga xool li nga bëgg a doon nga doon ko. Voilà, parce que kenn du la bàyyi ndax xale nga. Milliardaire bi ni ko danaa fay njàng mi lépp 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 lépp, loo bëgg a def rek def ko, ndax yow moom kenn du la bàyyi, kenn du la seetaan, te faaw nga wéyal sa am njàng, ndax xale nga, demagoo fenn. Dëgg la, waaye xale bi li tax doon na jàng, waaye mënul bàyyi yaayam ji nga xam ne moom la nekkal ci kër gi, ñu néew ji ñu néew doole, moom gisul papaam d'abord. Voilà, mu nekk yaayam ci këram, mu nekk xale bu ndaw te kenn dimbaliwu leen, voilà, kenn jàppalewu leen. Naam, am na ay mbokkam yoo xam ne sax am nañ, waaye dara. Gis nga ko kan yaay jaa ngi noonu, ñu ngi ci biir kër gi. Kër gi nag foo tourné ay jardin. Voilà, gis nga kër gi, voilà, mu nekk kër goo xam ne, voilà, kër gu rafet. Voilà, mu nekk ci biir kër gi di doxantu, ñuy xool mu, parce que comme tànk baa ngi commencé di wér, muy doxantu ci biir kër gi ak doomam ji di Nogay. Ndeysaan, ñu am bànneex, ñu nekk ci kër gi di waxtaan, ndax gis ngeen kër gi ñu nekkoon moom ak gañ nekkoon moom wuute na. Mooy li ma leen wax rek ba tey rek, alal mboolem lu waay di ñaan dee ko ci boole, ndax dafa bokk ci xéewal yi nga xam ne ni wax dëgg Yàlla dafa baax ci àdduna bii ñu nekk. Voilà, kan mboole dee leen ko ci boole. Comme ñun dañoo ñëw ci àdduna, te bi ñuy ñëw, voilà, tàgguwuñu Yàlla, Yàlla ñu fi indi, Yàlla ñu tàggat indi ñu fi, voilà, bindu nu indi nu fi. Te buñ ñëwee, wax dëgg Yàlla kan dañoo war di sabablu, dañoo war di ñaan chaque jour, saa su nekk suñu borom mu ñuy may ay xéewal. Voilà, nga gis ni ndeysaan ñi ngi waxtaan, mu ne ko ay sama doom ji ku baax nga, jàppale nga ma bu baax a baax a baax a baax, rëccuwuma lu ma la doon juree. Xam nga day am yaay yoo xam ne nii dañuy wax seeni doom ndeysaan, di waxtaan ak seeni doom ba seeni doom bég, ñu lëngante. Voilà, ndax ñu ngi noonu di santante. Xam nga lii Lu am solo la. Da nga gis ay nit ñoo xam ne ñu nekk ci àdduna am coono, am dund gu metti, ba jàpp ne seen dund googu noonu fa la leen jaaree wala faatu. Yàlla jékki-jékki ñëw. Léegi nag bu ñëwee nag, léegi nag day waral ñoom ci seen jëm bopp ñuy santante bu baax a baax, di sant Yàlla mi nga xam ne ni moo leen indil xéewal googu noonu. Voilà, loolu tamit day am fa la ñu jëm ëllëg. Ndax fa ñu jëm ëllëg tamit da ngay gis ñoo xam ne macha Allah, bu nu muccee ba jëm àjjana, da ngay gis ñuy fóonante ak raayante, ndax xam ne ñu ngi jëm ci kër yoo xam ne ni kër yu dul jeex la ba abadan. Loolu ñëpp xam ne nga gis ne kon ba tey waa ji rek mi ngi kontaan ci Nogay mi faroon doom ji ak yaay ji. Ba tey nag mi ngi leen invité ci kër gi. Voilà, nga gis ni nag bi ñu wéree dañoo bëggoon a delluwaat ca dëkk ba. Waaye déedéet, milliardaire bi nee leen déedéet, kër googu moom bàyyi leen ko. Daal leen yóbbu ca réewu taax, daal leen fa defaral kër gu bakkane, kër gu bakkane defaral leen ko ba mu yegg mu may. Moo tax gis nga ko mi ngi noonu, biñ leen indee ci kër gi ñu leen defaral nag, duñu Nogay dafa tiit. Voilà, jàpp ni lii est-ce que dëgg la? Dëgg la sax de. Moo tax gis nga dafay am ñoo xam naan man de musumaa gis kuy maye kër. Ah kay, musumaa gis kuy maye oto, waaye mos na maa gis daal kuy maye ay junni wala yooyu. Waaye kër am na nag, am na ñoo xam dañuy tabax kër ba mu yegg, me kër ga mel na mu war a mel, ñu jël ko maye te du doon daara ci ñoom. Xoolal, loo jàpp ne amul ci àdduna bi rek am na, da nga koo gisagul. Am na ñoo xam mën nañoo tabax 10 kër maye ko. Am na ñoo xam ne mën nañoo maye ay oto, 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 parce que loolu Yàlla noonu la. Day tax maanaam Yàlla ay mbiram di gën a feeñ, ndax loolu mooy dayob Yàlla, loolu mooy kéemaanu Yàlla, mooy sañ-sañub Yàlla. Yàlla bind na ay jaam ñoo xam duñu torox ba ilaa yawmi diin, noonu la leen Yàlla bindee. Te bu ñu demaatee sax ëllëg duñu torox. Yàlla defee la noonu. Waaye am na ñoo xam dañuy torox fii, torox fee. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na ñoo xam duñu torox fii, duñu torox fee. Am na ñoo xam danañ torox fii te duñu torox fee. Am na ñoo xam danañ torox fee te duñu torox fii. Loolu yëpp ay kiimaanu Yàlla la yoo xam ne ni Yàlla moo ko def ci biir jaam ñi. Voilà, Arama ngi noonu wala Nogay ngi noonu, delluwaat na ca école ya ngir yeggale am njàngam. Ndax xam nga bu fekkee tey jii am milliardaire dafa laa boole ci boppam, kan doomam nga, léppam nga, kan dalay leer maanaam say mbir sotti na. Daanaka mën naa ne li ci des mooy concentration rek, yeggale sa am njàng. Arama ngi noonu nag, parce que Aram dafa am visibilité boo xam ne nii dafa siiw, ndax doomi milliardaire bi mu faroon, nga xam ne rajo yeeg réseaux sociaux yeeg wala télé yeeg yëpp a ngi koy waxtaanee. Nga xam ne loolu tey jii dem na ba ci école yi, ñu naan Aram, ñii mosuñoo gis Aram. Tey Yàlla mu dugg ci benn école boo xam dañ doon dégg turam, wala doon nañ gis ay image am ci réseaux sociaux yeeg télévision yi gën a mag ci foofu. Léegi nag gis Nogay nag, wala nagay nekk star ca foofa noonu ci école ba. Fu mu toll ñu naan ko Nogay, Nogay, xam nga rek, voilà, classe yi mu nekk ya ci ajoog yooyu noonu. Voilà, xale bi mu foroon nag mi ngi nii, dañoo bëggante, soppante, parce que xam nga loolu dafay am lu muy jeexantal. Naam, xale bi xale la woon, waaye nag attention, ba tey nag waa ji, voilà, wala mbokkum milliardaire bi, ñoom bàyyeegul de, parce que xam nañ ne fi mu toll ni doomam ji feeñ na, te ñoom li ñu bëgg rek mooy doom ji bañ a doon alalam ji bu faatoo. Aywa, ku leen wax ne maanaam milliardaire bi leen njëkk a faatu, xam nga tamit doomu aadamaa ngi nii. Voilà, chaque jour saa su nekk dañuy fekk benn millionnaire boo xam ne chaque jour ñu bëgg koo faat, di def ay pexe pour faat ngir xaalis, te xamuñu ne wax ñoom ci seen jëm bopp ñiy def loolu mënoonu njëkk a dee ki nga xam ne ni moo yor alal. Chaque jour day am. Moo tax am léegi alal sax ci àdduna bi léegi daa wóoratul. Soo amee alal, nit ñaa ngi taxaw ci say tànk pour nga faatu, pour ñu doon sa alal. Pourquoi pas? Te yow mi koy def xamoo ba xam yow yaa koy njëkk a dee, ndax Yàllaa yor bakkanu doomu aadama. Voilà, ñu ngi nii di réunion waat ni du ñu bàyyi. Gis nga de, ba tey du ñu bàyyi. Moo tax chaque jour saa su nekk rek boo amee alal rek am na ñu taxaw ca wet ga ne te sa ay bokk la ñuy doon, ndax ñii mbokki milliardaire bi la. Doom ji daal lañ ne ala kut nañ yaay ja gaañoo noonu lañ bëgg mu gaañoo. Mais loolu kenn musu ko gis, ni yaay ji dee noonu lañ bëgg mu deewee. Waaye nag aywa, Yàlla, ndax jaam bu nekk ak pexem Yàlla ak dogalam. Waaye nga gis ni ba tey Nogay kër gi nga xam ne nii milliardaire bi da leen koo defaral, voilà, doomam ji lay indi di fo ak moom, ñuy reetaan xaqataay. Xam nga tey wax dëgg Yàlla da lay leer na, gis nga àdduna chaque jour bind bu tooy la, te àdduna loo muñ rek mu jeex. Gis nga coono yañ nekkoon, gis nga fañ dëkkoon ak tey gis nga fiñ ne, nga xam ni maanaam dara dina am rek. Voilà, la tax mu am, Yàlla moo la bëgg a orienté, Yàlla la bëgg a jàppale, moo la bëgg a dimbali, moo tax loola am. Ndax nee naa leen tey ji xale bi di doomi milliardaire bi, ba mu nekkee ci sën bi di jooy, am na ñu bari ñu ko dégg, xëy na mën naa am wala dégguñu ko, waaye xale bi la Yàlla def Comme moom dañoo pauvre te moom xale la, te jàpp ne yaayam moom coono boobu mu doon dajeeg yooyu pour moom, mu dem ba mënatul, mu daal di wëlbatikuwaat jël remplacer yaayam pour jàppale yaayam. Léegi nag ci la ko Yàlla ne ko nag xaaral ma feeñal benn doom boo xam ne doomu milliardaire lay doon, nga for ko yóbbu ko di ko boot di ko toppatoo. Bis bu feeñee nag milliardaire bi bu ko gisee nag fa ngay jaaree tekki. Ba tey nag Aram bàyyeegun ko, ndax gis nga journaliste yaa ngi ci moom, plateau yi moom la ñuy waxtaane, moom la ñuy taf ay photom tiitere, loolu yëpp rek gis nga ko. Saa su nekk nga gis ne kon àdduna nañu bàyyi xel xam ni àdduna lu munta am rek neel yow si sa jëm bopp da nga koo gisul, waaye lu nekk moo mën a am. Nga gis ne kon ba tey Nogay mi ngi ci école bi ak ni mu siiwee ak Nogay, voilà, nga xam ne loolu daanaka xale yi dañ ko cee ñeem. Ah, yow yaa for doomi milliardaire bi, ah yow de ñeenaa la, yow mi for doomi milliardaire, yow da xanaa kon léegi milliardaire nga. Xam nga àdduna bi rek, xam nga milliardaire nag du n'importe, ndax ay milliards daa yombul. Képp ku ko doon star ngay doon, wax dëgg Yàlla, parce que àdduna bi ku sañoon sa doom doon milliardaire, wala nga doon jarbaatu milliardaire, wala nga doon doomi milliardaire, wala rakki milliardaire, parce que loolu àdduna la. Voilà, ci àdduna lañ nekk te loolu mënta ñàkk. Voilà, te Yàlla nag moo moom ay jaamam, kenn ku ci nekk la mu sañ a def ci yow. Voilà, ñi dañuy am ay bateau yi bateau doon ay milliardaire, ñi am ay jet privé, ñi am ay douzaine oto, ñi am, voilà, kenn ku nekk daal ak fa Yàlla di jaarale sa ay mbir. Ndax am na ñoo xam dañuy ñàkk ba jàpp ni man àdduna moom sayee jeex na, c'est fini. Voilà, suñu borom ñëw akub dogalam, macha Allah, ci diir bu gàtt àdduna bi yëpp di la dégg. Loolu Yàlla moom daal wax dëgg Yàlla mu ngi noonu, mu ngi noonu. Kon ba tey milliardaire bi, voilà, contentement beeg ya ci aju, muy def ay cérémonie yu mag, parce que milliardaire bi gis na ni, voilà, télé yeeg, voilà, réseaux sociaux yeeg yëpp ñu ngi waxtaane Nogay, Nogay doomi milliardaire bi kan siiw gi gën naa yaatu. Léegi nag mu gën koo yaatal nag moom di def ay cérémonie, voilà, di invité, voilà, fonctionnaire yeeg, voilà, patron yeeg, voilà, ministre yeeg yëpp rek ak star yeeg yëpp pour ñu dajale ci salle bu mag, mu leen di expliquer, voilà, Nogay mii fi mu jaar ak moom ak bi ni mu def ba gis doomam ji nga xam ne moom la gënoon a bëgg, voilà, ci àddunaam. Loolu nag nekk loo xam ne vraiment coow la ci tund wi. Voilà, gis nga ko, ñu ngi noonu nekk ci salle bu mag bu yànji. Voilà, Nogay noonu téye bébé bi nga xam ne nii moom la faroon ci sën ba, muy doomi milliardaire bi. Dañoo bëggante ndax gis nga da koo bëgg. Xam nga loolu day am. Voilà, bi mu faree doom ji rek la ko daal di bëgg. Gis nga bëgg mbëggeel googu noonu nag moo ko topp. Voilà, léegi nag mooy taggal ay jaloorem moom milliardaire nag, xale bu baax, xale bu yaru, xale boo xam ne bi ma gisee sama doom mu boot ko ak bi ma jëlee sama doom rongoñ yi mu tuuru laa xam ni kii bëgg na xale bi comme ni ma ko bëgg. Te man ku bëgg sama doom dama lay bëgg, dinaa ko jàppale bu baax a baax a baax, ndax xale bu baax la, xale bu yaru la, xale bu déggal waajuram la. Ndax depuis ba ma ko gisee ne ko ayo kaay ñu dem sama kër, dañi ah sama yaay dama ko bàyyi sama kër, dama koy jàppale. Moo tax gis nga ko bi mu jëlee, voilà, parole, mi ngi wax salle bi, voilà, salle bi di riir, ñii seeni rangooñ, voilà, ñii di tàccu, voilà, ñii, voilà, kenn ku nekk rek mbir mi triste bu baax a baax a baax a baax a baax ci yow. Voilà, ñii di jooy ndax xam nga dafa daw yaram. Voilà, xale bi fi mu jaar, mu ne xale boo xam ne ni jàmbaar la, dafa takkoon ndiggam, nekk xale bu tuuti toll ci jàng, di jàppale yaayam. Voilà, di dem fële di buuju ji, di for ay weñ, di for ay biteel, di ko jaay ngir jàppale yaayam. Kon xale bii xale bu jara jàppale la. Moo tax ma dajale leen fii pour waxtaan ak yéen ci ay jalooreem. Ñëpp tàcc, salle bi ñëpp tàcc. Voilà, kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ci xale bi nga xam ne nii macha Allah xale bu am jom la. Gis nga ko, voilà, photographie ñëw, journaliste yi, macha Allah. Xam nga milliardaire moom li may wax rek, moom lu mu bëgg rek ci moom la des, parce que xam nga mën na ko, waaye nekkoo milliardaire ba pare di milliardaire milliardaire lu. Mais nag alhamdulilah, xam nga Yàlla moom dafa nekk koo xam ne nii lépp looy tànte pour doon doon lu ko rek Yàlla mën la cee fekk. Moo tax boo gisee nit naan wala nii laa, bu yàggee rek Yàlla mën na koo dimbali mu doon loola. Voilà, moo tax nuru nuru lu dara wóorul, ndax Yàlla mën na la cee fekk si nga doon. Waaye boo fee nekkee naan da ngay faqir faqirlu, da ngay jéem a ndóol ndóol lu kenn xam, Yàlla bu la si fekk si, ngeen baal ma. Voilà, nga gis maanaam salle bi fees dell, mbokki waaj yi ñëw na, mbokki Nogay yi ñëw na, ndax mbokki Nogay yi dawuñu ko seet si de.
Daawuñu ñëw ci këram de, daawuñu ko seet lim nekk ci tànk bu metti bi, daawuñu ko dimbali ci dara. Xanaa di romb kër ga, duñ ko faale, gis nga ko. Waaye ba ñu demee ba xam ne nag ñoom ci boppam xam nañ ne am nañ situation bu baax, gis nañ ne maanaam seeni bunta ngi ubbeeku, defaral nañ leen kër gu rafet, mbokk yi commencé di ñëw nag, kenn ku nekk di yor doq naan wala nangam nangam. Te ba mu nekkee ci ay problème daawul gis kenn, te am na mbokkam yu ko mënoon a jàppale, jàppale wuñ ko. Moo tax mbokk yi, voilà, bu ñàkk ñëwee jàppale leen seen mbokk, bu am ñëwee jàppale leen seen mbokk. Bu ko defee rek lépp day gën di rafet bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla rafetal. Voilà, kon nga gis ne maanaam saal bi chaque jour, saa su nekk mi ngi riir. Voilà, gis ngeen kan, xam ngeen ni yaayi Nogay soppeeku na, nekk yaayi Nogay du mag. Boo nekkee ci ay coono, nekk ci ay xet-xet, da ngay daati gaaw a màggat léegi. Waaye gis nga bu la alal dabaatale, voilà, boo nekkaatee ci alal da ngay doonaat xale bu ndaw a ndaw a ndaw. Mais xool ko tey fii ak fële na de, da nga koy gis jàpp ne ma am na 100 at, fekk baanam xale bu ndaw a ndaw la. Moo tax alal, Yàlla nañu ko Yàlla di may, lu baax la ci àdduna bi ñu nekk. Kon daal wax dëgg Yàlla mi ngi noonu, saal baa ngi noonu, saal baa ngi riir, waaw, waxtaan baa ngi jolli. Président bi mooy ki nga xam ni moo di milliardaire bi, voilà, kontaan la def. Moo tax cérémonie yi muy def nii yëpp di invité nit ñi, di leen invité ci saal yi, loolu voilà moom la ci bëgg. Bu ko defee nag, macha Allah, nit ñi xam ni Nogay mii moo foroon doomam, mbir mi leer li journaliste yi wax. Moo tax journaliste yi am na ci ñoo xam duñ sos, voilà. Waaye nag ci biir saal bi mbokki milliardaire bi moom kontaanoon, ndax ñoom ñi ñooy fan pexe mi xale bi génne woon kër gi, ñu sànni ji ko sën ba. Kan ñoom kontaanagun. Ñu ngi nii nag ci biir cérémonie bi, ñu ngi ci salle bi, ñoom kontaan li gars yi tàccu di reetaan di bég, ñoom dañoo mer ba futt ca Yàlla. Xam naa ne daal ñoom naroñ su gis ngeen ba tey mbokk yi, ndax kii bokkoon na ci ñi nga xam ñoo tegoon pexe yi, voilà, pour ñu dem fekk fi doomi milliardaire bi nekk, ñu jël ko yóbbu ko. Moo ko santoon garde bi, moo ko seen dijaay. Voilà, gis nga ko mbokk milliardaire bi, gis nga de, te da leen a invité, mais ba tey loolu leeragul ci ay boppam. Waaye ayo toppale histoire bi, dee leen partagé nag, voilà, dee leen sem, dee leen commentaire. Bu ko defee nag ngeen may ñu doole bu baax a baax a baax a baax, ñu gën a yaatal histoire bi, ndax des na ba tey. Voilà, ndax des na beneen épisode boo xam dina war a ñëw. Voilà, kon nga gis ne Nogay noonu sensé na, gis ngeen ko, ay lettam yu rafet. Voilà, gis nga ko ak xale bi. Voilà, kon soppeeku yaa ma gën a gis, yaa ko maanaam kon soppeeku yéen a ko gën a gis. Soppeeku dafa gaaw. Voilà, soppeeku, soppi sa dund ci àdduna lu gaaw la. Voilà, moo tax coono du réer boromam. Xale bi dafa dund coono bu metti bu tar. Lan moo tax mu dund coono bu tar bu metti boobu noonu? Yaayam. Moo tax fonk sa yaay lu am solo la. Dee leen fonk seeni yaay, dee leen fonk seeni papa, dee leen bëggante ci seen biir, dee leen am xol bu rafet, parce que xol bu rafet lu baax la, mën na laa indi lu ne ci àdduna. Nogay mii xol bu rafet, bëgg yaayam, wala jàppale yaayam moo ko indi lii yëpp tey jii. Waaye bu fekkoon tey jii dafa nekkoon beneen kan, tey jii coono ba ñoo nga ca, ñu ngay dund metti te duñu xam fu ñu koy nettalee jee. Ndax bu dee seeni mbokk dong mën nañ leen a romb gauche droite, duñ leen faale. Waaye fi mu toll ni commencé nañ leen a seet si ak di leen nemmeekoo ko wuy si, loolu moom gis ngeen.